Alhamdulillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Xam naa di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla sutura ak tawfiq ak barke ak ndam lu yaatoo yaatu ci liggéey bi ñu nekk, di ci xeñtu ngërëmul sunu Borom subhanahu wa taala. Di santaat Yàlla ci groupe bi ñu àndal liggéey bi, di ko saytu ci anam gu mucc ayib, ci anam gu rafet lool. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla fay leen tey dolli jamono bu nekk. Waaye ba tey ñuy ànd rek ci Martaul Irfan, ci promenade bi, di fàndaañu ci suuf si, di képpati ci poyteef mi ngir am luñ jëfandikoo lu ñu mën a jariñ ci suñu wàllu àdduna ak suñu wàllu Yàlla subhanahu wa taala. Tey nag ñuy waxtaane benn phénomène naturel boo xam ne àdduna bi yépp ñu ngi koy waxtaane, àdduna bi yépp ñu ngi koy waxtaane. Am ci fierté lool, am ci fierté lool. Baax na nag, nit lu mu nekk rek na ci am fierté, waaye ci biir fierté bi na xam li muy waxtaane lan la ak fan la jóge. Fierté boobu boo ko joyalee mu jëm ci ñim jàpp ni ñoo ko bind wala ñoo ko créé, bu boobaa dafay raté vocation am ci li mu doon. Xëy na am na ci loo xam ne duwut ni nit ci jëmmi boppam moo koy xëccal boppam, Yàlla ko koy jox. Reconnaissance it baax na ci nit ki bu découvrir dara wala mu initier ko, maanaa ñu wax ni moo ko def. Waaye xam nga création amut, recréation moo am. Mooy tax loo am am fierté ci ñi ko defit, bàyyil xel aspect divinité bi nga xam ne moo ci njëkk a nekk, te sunu Borom subhanahu wa taala taxawu ko, amee ko, di ko doxal. Xam naa niñ ko waxee sànq rek ni am na ci loo xam ni yépp ci suñ ñàkk xam lay amee, waaye dañoo war a jëfe rek ni hadihi bidaatuna ruddat ilayna. Xam nga Yàlla ñëpp la njaboote, Yàlla ñëpp la njaboote, ku ko gëm ak ku ko gëmul, ndax démocratie. Waaye ki ko gëm a ëpp privilège ci côté am, ki ko gëm moo ëpp ay privilège ci côté am ci bu ko xamee. Moo tax lépp lu mu implanté wala lépp lu mu installé, min as-samaa'i ila al ardi aw min al ardi ila as-sama, du ciel maanaam à la terre wala maanaam de la terre jusqu'au ciel, kooku li ci nit ki war a jëfandikoo moo ëpp doole fuuf, wala ki ko gëm lim ci war a jëfandikoo moo ëpp doole fuuf ki nga xam ni mi ngi koy jëfandikoo te gëmu ko. Maanaam à l'heure actuelle, partout dans le monde, on parle ce qui concerne maanaam l'intelligence artificielle. Mu bokk xëy na ci mooyu ci jargon yu bees yi, waaye beesut, ndax ça date des milliers d'années ou des siècles, des siècles et des siècles. Alquran introduire ko de façon subtile et claire. Waaye ni may faral di waxee rek, ñàkk xëy na bàyyi xel li ñuy jàng mooy tax pour nga am ci accès du jafe. Bien sûr que nañ nangu nag ni wax dëgg Yàlla concrétisation bi Dafa am ñeneen ñu ko mën, ñoo koy def. Xëy na mën naa am sax gëm nañ Yàlla, mën na am gëmuñu ko, waaye loolu da nga nañ koy nangul. Ku wal mburu tudd dëkk, ku wal mburu tudd ab dëkk. D'accord, ñu ngi jëfandikoo jaww ji, ñu ngi jëfandikoo xam-xam ci côté bu nekk, waaye baax na aussi ñu wax nit ki ni ko yow mi gëm Yàlla ak yow mi ko gëmut, yéen ñépp lii Yàlla moo ko def, ñu xam ko, bañ a jël léppi teraanga ji jëmale ko tubaab bi ko def wala américain bi wala ku mën di doon, ñi def découverte yi ak ku mën doon, les scientifiques qu'ils sont wala ku mën di doon. Jëf lu mu rëy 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 ci Yàlla lay dellu, moom mi nga xam ne moo amal loolu le. Nit nag ci góorgóorloom ak ci gëstoom mu am loo xam ne mën na koo jëfandikoo ci mbir mooma, waaye gëstu ga muy gëstu inspiration bu jóge ci Yàlla lay doon, ndax fekk na mbir mi nekk en place, maanaam ñu installé ko d'une place précise ba noppi. Kon dem nañ ba ci jamono yii ñuy wax intelligence artificielle, waaye dafa am lu ko jiitu. Bala nga wax intelligence artificielle, dafa am looy wax ba noppi, ndax am na lu ko jiitu. Mënoo am intelligence artificielle fexe ba jëfandikoo sa xel ba def lu artificiel, ndax artificiel, baatu artificiel boo xoolee dérivé yi, le mot ciel mi ngi ci baatu asamaan. Nga jëfandikoo sa xel ba am loo ci génne, balaa loolu di nga pressé lu ñoo wax planète artificielle ba noppi. Ndax bien sûr am na ay planètes et des galaxies yoo xam ne duut lu artificiel, ñoo ko gisul, mais lu mi ngi existé. Ñun planète bi ñu nekk nii, planète Terre, loolu du lu artificiel. Léegi nag tubaab bi buy wax planète artificielle mooy moom li mu fexe ba créer ko boppam di ko def, te boobu fekk na du création mais recréation la, parce que fekkoon na mu am. Xëy na def na góorgóorlu mën koo extraire ba concrétiser ko ginnaaw bi mu nekkee quelque chose qui est abstrait. Nit ni ko Yàlla binde sànni ko ci planète Terre, wala xëy na bu fekkee yeneen planètes yi, ndax ñu ngi naan planète Mars ak Jupiter, ay yu planètes yooyu, planète Mars ñu ngi koy découvrir ak nangam nangam. Waaye loolu lu baax la, fexe ba maanaam moment bi nga xam ne nit ñi ñu ngi accéder ci yeneen question beaucoup plus importante, nga bañ a des ginnaaw. Yàlla bëggul jullit des ginnaaw. Tubaab yi fi mu ne nii ñu ngi wax ci yeneen intelligence artificielle, ñu ngi wax ci nu ñuy def ba découvrir yeneen planète. Ci jamono boobu yaa ngi xuloo ab masala yow, naam kii daa war a julli di ay banque ay loxoom ak daa war a waxtaan boobu, débat boobu dafa xaw a suufe wax dëgg Yàlla ci koo xamee ni si nii buur bi nga yore moo conquérir lépp. Wax jooju dafa xaw a moo tax d'accord du ëppante fulla sax ak tubaab, déedéet, ndax kenn ku ne li la Yàlla may moo la ko may. Waaye fii jamono toll nga xam ne Yàlla sur le plan communicationnel ak sur le plan technologie lépp jàngale na ko ci Alquranul Karim ba mu leer naññi des années et des années. Ba pare moom ci jëmmi boppam moo yabalaat ay personnes yoo xam ne si nii ils sont venus pour l'abstraitiser ce qui était concret. Yooyu yëpp moo koy def. Waaye yow jéemaloon nosu ci loolu, xëy na mënoo concrétiser, mënoo ko, ndax kenn ku ne la Yàlla mën loo rek ngay ci nga yem. Waaye tàggat na ñoo xamee ni si nii moo ko def démb te moo ko concrétiser, moo ko abstraitisé woon te moo koy concrétiser tey. Kooku jamono tubaab yi mënuñoo nekk foofu di jëfandikoo xëybu ci façon sur le plan intellectuel, Yow nga toog di xëccoo masala moo xam ne da nga naan kii mi ngi commencé bismillahi rahmaani rahim, kii commencé alhamdulillahi rabbil alamin di julli, kooku tardement moom mënu ko weesu. Waaw, tardement mënu ko weesu, ndax ñaar yooyu benn problème amu ci. Alhamdulillahi rabbil alamin, bismillahi rahmaani rahim, loolu benn problème amu ci, wax dëgg Yàlla. Te ñun foofu la ñu nekk fii suñu jamono toll nii. Bu ko defee kon intelligence artificielle ñuy wax al-dhaka al istinaa'i, balay boobu nag da ngay xam ni ñun planète Terre lañu nekk, waaye bu dul planète Terre, ñaata planète, ñaata galaxie ñoo am ci maanaam ci diggante asamaan ak suuf? Mën nañ ni dara xamuñu ko ci. Léegi nag boobu maanaa la ca nekk ma nga ca, mu des nag planète yi nekk ci jëmmi nit, nga xam ni système nerveux bi mu yore, suñu boroom subhanahu wa taala moo ko ca programmé lépp, lépp, lépp. Am ci ay planètes yoo xamee ni si ni mën ngaa dund ba faatu doo ko xam. Jàpp naa ni sax 1% ba mënoo ko xam. Tubaab bi moom am yitte ci jéem a développer système nerveux ba mën a jekki-jekki xëy na xalaat nangam nangam mu génneel ko ko, mais nag mu am une voie bu mu jaar pour man loolu. Waaye yow it suñ borom subhanahu wa taala en tant que jullit réserver la benn voie boo xam ne boo fa jaaree mën ngaa dem ba xam loolu, ba xam ko, ba teg ci sa loxo, donte doo ko mën a concrétiser ndax xëy na amoo matériel bi, waaye di nga ko xam ba teg ci sa loxo. Xam gi nga koy xam ba teg ci sa loxo, boo nee amul njëriñ rek yaa ngi daanu, ndax njëriñ li mu am moo ëpp fuuf njëriñ li mu am fële li ci tubaab bi am. Ndax njëriñ li ci tubaab bi am, mataaul xayaat dunya, ce n'est que l'usufruit pour un temps précis. Yow njëriñ li nga ci amee dafay des, wa ma inda Allahi baaq. Xanaa bu dul dara sax nga fexe ba xam ko, xam goo xam ne duñ la ci nax, ndax nax gi ñu la ci nax mooy lii bidaatuna, suñu marchandise la. Yow nag xam gi nga xam ni lii marchandise Yàlla la, loolu mën nga caa am fay goo xamee ni si nii du xaj asamaan ak suuf. Moo tax phénomène yi bu ci génn, yaa ko yëg ak nga ñàkk koo yëg, mag ña fi nekkoon te doon dunde Alquraanu Karim, buñ dellu si waatoon, amul lu leen di jaaxal ci intelligence artificielle. Yow lay jaaxal kay, yow mi téere bi nekk ci sa kanam te jéemoo ko bàyyi xel. Gis nga sunu boroom ni mu ko jàngalee. Intelligence artificielle, maanaam provenance am mi ngi jóge ci temporel de l'spirituel. Dafa am lu ñuy wax spirituel ak temporel. Boo demee ci biir temporel, dafa am le spirituel de temporel. Nga dem ci temporel mu am, nga dem ci spirituel mu am, wala nga dem ci temporel mu am temporel de l'spirituel. Mu mel ni xaw na jaxasoo ci biir ñun li ñuy tuddee temporel ak spirituel désormais, mais wax ji yemul foofu, mën na ci bokk nag waaye du yem foofu. Ci biir spiritualité y a le maanaam le temporel. Nit ki bu yeggee foofu ci niveau boobu noonu, bu donte ni mën naa bañ a jël mbir mi def ko mu nekk lu tangible, waaye mën na koo xam-xam ngoo xam ni mën na koo jëfandikoo ba créer lu raw intelligence artificielle. Waxtaan nañ fi ci yambu, waxtaan nañ fi ci wàllu communication boo xamee ni si ni c'était artificiel, maanaam duwut lu tangible loo mën a jàpp. Seydina Omar radiyallahu anhu taxaw na ci montagne, ci minbaru Madinatul Munawwara wala Makkatal Mukarrama bu mu ci waxtaan ak ku nekk Syrie, Saam à l'époque. Te diggante boobu avion rek moo ko mën a daw, amul lenn lu ko mën a daw dul avion. Fii jamono toll boo fa doon dem da ngay jël vol pour dem. Mu waxtaan ak Saariya ci ku mel ni kuy waxtaan ak ku nekk ci biir nekk ngir jëfandikoo intelligence artificielle. Mu ni ko: "Yaa Saariyata aljabal", maytul montagne bi. Mu wax mu dégg ko directement. Ñi nekkoon ci biir jàkka ji ne Seydina Omar ndax moom day bëgg a ñàkk xelam, waay kii muy waxal ka nekk ca Sham. Bi Saariya ñëwee, ñu ni ko: "Ndax yow Seydina Omar bi muy wax ak yow dégg nga ko?" Mu ni: "Waaw, dégg naa ko effectivement."
Waaw, maanaam ligne réseau yooyu pour dañu jàpp ni Yàlla xëy na daf koy bàyyee rek ak occidentaux wala tubaab yeeg na. Déedéet, mi ngi am ba léegi, mi ngi am ba léegi. Moo tax yenn yi bu juddoo war na lislaam jàngat ko, delloo ko fi mu dëkk. Njàngat li lépp du wut wanewu wala déedéet, dañ koy delloo rek fi mu dëkk. Nga xam ne yow lii sa marchandise la, yaa ko jëfandikoo wul, nit jël ko jëfandikoo ko joxaat la ko, nii rek la noonu la demee. Moo tax mi ngi jógee ci temporel spirituel. Boo fa tolloo xëy na di nga mën a am ndimbalu suñ boroom, développer sa système nerveux, nga mën caa jëfandikoo lu bare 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 bare. Te ñu ngi koy jëfandikoo nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy jëfandikoo lu bare bare. Xëy na nit lu mu xamul rek xamu ko nag, nit lu mu xamul xamu ko. Te gis nga boo seetloo fi mu ko jàngalee moom intelligence bii nii, mi ngi ko jàngalee ci mbindeefam moo xam ne boo ko rombee da nga koy xeeb. Muy mathalu alladina ittaxadu min dunillahi awliya ka mathali ankabut, ka mathali ankabut ittaxadat baytan wa inna awhana albuyuti la baytul ankabuti law kaanu yaalamun. Nit ñi nga xam ne dañoo jël Yàlla di ko def ndend, jàpp ni Yàlla am na moroom, ñoom jàppuñ ci lu dëgër, ndax lañ jàpp moo këru ko ankabut, kërug jargoñ muy araignée moo yem. Il suffit que nga laal ko ci sa baaraam ni rek mu dañ. Loolu mooy yii ñuy tiitaroo, nga xam ne lu tubaab bi def nga yéemu ko ba mu yéem la, yéem la lool lool lool, te fekk waru la woon a yéem, ndax Yàlla mi ngi ko nduróole ak kërug jargoñ. Mais nag maanaa ci dégginu Yàlla ak ci dayo Yàlla subhanahu wa taala, xëy na yow mënoo yegg foo koy xeebe, ndax wax dëgg Yàlla mënoo ko ba defal na ne ko rëy na, waaye ci Yàlla du dara, moo këru jargoñ la Yàlla yemale. Ñu seet allusion bi Yàlla def, lu tax mu def noonu. Ndax gis nga boo seetloo ankabut buy defar këram, day jël genre ay fil di ko ràbbale, di ko ràbbale ba mu def lu mel ni benn genre, maanaam moo tax anglais yi di ko tuddee World Wide Web. World Wide Web nga xam ne maanaam wàllu internet ak lépp boo demee dañ shabaka al ankabut ya lañ ko tuddee. Xam noonu muy ràbbe noonu, ràbb ko ba noppi, xëy na planète artificielle yi ñuy defar di ko sànni ci kaw jaww ji ngir muy capter loo xamee ni si ni maanaam seen yeeg yu demee noonu, muy jàpp ay connexion, kooku ñu ngi ko jëlee ci ankabut bii. Moo tax suñ borom lépp lu mu wax mat a seetlu, mat a taxaw, mat a bàyyi xel. Yaa ngi romb jargoñ di ko xeeb, fekk na moom jariñ na ci intelligence artificielle depuis des années, des années et des siècles même, te yow amagoo ci accès. Léegi sànni gi ñuy jël maanaam benn planète artificielle muy al qamarul istinaa'i, planète artificielle la, muy satellite, jël ko am fu ñu ko installé ci jaww ji. Foofu it dafa am lu fa nekk loo xam ne dañuy wax ni boo jëlee pomme nga sànni ko, bu yeggul ci niveau gravité bi dafay daanuwaat, ndax dafa am lu ñuy wax gravité, muy mu mën koo tuddee maana al mignatis acier. Gravité bi bu xasee ba jàll ko, boo sànnee day taxaw. Waaw, léegi gravité boobu kan moo ko def ba nga mën a jël objet wala nga jël dara de façon xëy na abstrait wala concrète, nga teg ko fa mu tegu fa? Kooku suñu Borom subhanahu wa taala moo ko def ngir dimbali nit ki, xamal ko ni ko intelligence yi nga am yépp nii maa ngi ko installé ci say neurone, boo xeltoo tuuti ma jox la ca, waaye en partenariat avec sama galaxie yi nga xam ni moom laa yore, parce que jant bi dafay agir moom it, dafay participer ci intelligence boobu noonu, ci planète artificielle boobu nga monté, jox ko ci énergie mu doog a mën a dox. Ndax jant bi mooy planète bi nga xam ne bari na planète bu muy servir.
Ci énergie ak ci lumière ak lépp. Ci énergie ak ci lumière ak lépp. Waaw, jant boobu kan moo koy servir? Sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nga gis ni jant bi li muy rëy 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 rëy, li muy màgg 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 màgg, mbindeefu Yàlla la. Li muy bari bari lumière, li muy bari bari énergie, li nekk ci jant bi kenn xamul nu mu toll. Nga xam ni tout ce qui est maanaam technologie, ndax bu ñu waxee mathématique, informatique, technologie, lépp luñ ci mën di wax, lépp li ci jant bi joué, gisuñu ko ko ci joué ci équation mathématique yaak équation informatique yaak yépp. Nga xam ni tey mën nga ni planète la boo xamee ni si nii mooy stockage tout ce qui est informatique, tout ce qui est technologie, tout ce qui est nangam nangam, ndax énergie, essence bi ko Yàlla dénk, muy nourrir nag yeneen planètes yi, di joxe lumière bu doy sëkk. Mais moom ku koy jox lumière? Yàlla jaare la ko ci jëmm ju tedd ji, ju màgg ji, gën a leer lépp, gën a baax lépp, gën a sell lépp, jëmmi Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom moo créé intelligence artificielle, moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Damay bañ ñu jël ko moomale ko ñu ko moomut. Approche boobu rek laa ci bëgg a def, approche boobu rek laa ci bëgg a def. Bu ko defee, dafa am benn question boo xam ne bu ñuy waxtaanee lii, sa xel dina, maanaam dina am question bu sonné ci sa xel. Mooy waaw, léegi tubaab bi comme gëmul Yàlla, du ma ni tubaab yëpp wax dëgg Yàlla, ndax am na ñu ko gëm, waaye ki gëmul Yàlla xëy na mën naa am ki ko créé gëmul Yàlla, maanaam ki ko recréé boo ki ko maanaam jéem a initié, xëy na gëmul Yàlla, mais kon ci ban anam la jaar ba mën a créer loolu? D'autant plus que nee nga ki gëm Yàlla dem ba toll ci benn niveau bi mën naa yegg ci xalaat foo xam ne mën na dem ba xam ko, donte mën na ko bañ a conquérir, ndax peut-être il n'a pas un instrument scientifique pour l'effectuer cette tâche, mënu ko. Mais kon kii nga xam ni gëmul Yàlla te Yàlla moo koy maye, nan la def ba xam ko? Question boobu forcément dina posé wu, waaye bu boobaa jërul sori. Dafa am deux façons: la façon illicite et légale et la façon illégale et licite, maanaam et illicite. Maanaam dafa am façon boo xam ne dafa légal ba pare licite, am façon boo xam ne illégal na ba pare illicite na. Gis nga, lu nit acquérir ci la voie normale, beneen nit mën na koo acquérir ci voie clandestine. Xamu ndax ñu ngi bàyyi xel li moo xam de. Ñu jël exemple ci le grand maudit. Dafa am lu ñuy wax falsification ci yenn jëf yi. Fi mu ne mën na fexe suñ boroom am mbooloom boppam ñu ànd ak jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu fexe ba former jëmmi mbooloom moo xamee ne si ni ñoom ñaar duñu wuute ci haykaliya bi, maanaam ci kaw amul lu ñuy wuute, ndax buñ tasee Alxuraan di ko jàng, mu tas Alxuraan di ko jàng, buñ jullee mu julli, bu ñu wooree mu woor, bu nattee adaka mu nattee adaka, lépp ñoo koy def. Mais fond ba, forme yi day nduroo, mais fond bi mooy des. Moo tax nit ki mën naa fexe ba jot ci loolu ci ay yoo xam ni daf koy doppe. Léeg-léeg dama ciy discuter ak, gis nga fi mu ne li ñuy wax drogue, ngi ñu baal ma ci kàddu gi, dafa am lu muy liggéey ci système nerveux, dafa am benn accélération bu mu ciy def. Gis nga léeg-léeg nga taxaw, ñu baal ma, wax ak koo xamee ni si nii c'est un ivrogne, maanaam ki nga xamee ni si il est maanaam dans l'état de l'ivresse. Léeg-léeg ngay wax ak moom, gis nga mu lay wax wax yoo xam ne yow da nga naan kii li muy wax ni dëgg gu wér kii nga, te effectivement dëgg la, waaye fi mu jëlee xam-xam boobu daf koo jaare ci voie bu illégal ba pare illicite. Moo tax xam-xam boobu du ko même bu ko jariñee ci wàllu àddunaam, du ko jariñ ci wàllu Yàlla. Léeg-léeg mu wax la loo xam ne yow mën ngaa toog 10 at di ko xeltu, doo ko jot, parce que jël na loo xam ne daf koy doppe Yóbbu ko ci yeneen vibes, dugal ko ci yeneen monde, muy wax loo xamee ni si nii da nga naan alxuraan yi kese la, te effectivement mën na koo nekk. Bu ko defee it, li la koy gën a leeral mooy gis nga am na ci genre tâche yoo xam ne nit ku licite du ko def. Non, ci partie be lay wax, ci côté bële. Benn, da ngay gëm Yàlla rek am légalité ci lépp, wala nga ñàkk ko gëm am illégalité ci lépp. Am na genre tâche yoo xam ne, am na yenn instance yoo xam ne ña fa nekk di liggéey seen liggéey mënuñu koo def, maanaam am tranquillité te jëluñu, doppewuñ seen bopp ba mel ni ba nekk beneen nit, dugg beneen monde, am yeneen vibes, am yeneen daaj, doog a mën a def loolu noonu. Sinon rek, te loolu sax guddul yàggul, am na ci ñoo xamee ni si suñu réew mi balaa ñoo def li ñuy def faw ñu jël yenn yi. Ba ci am na ci médecin yi nga xam ne xëy na ñoo nekk bloc opératoire yi, am na ci ñu ma wax ni ma dañuy jël yoo xamee ni si ni mooy tax ñu effectuer tâche bi ñu bëgg a def, parce que c'est tellement sensible. Rawatina ki bëgg a développer ay contenu yoo xamee ni si ni ça concerne tout le monde, kenn ku ne bëgg cee am sa njariñu bopp. Kon ñaari voie rek moo am. Am na boo xam ne Yàlla gërëm na ko, am na boo xam ne Yàlla gërëmu ko. Waaye li tax nga mën a réussite ci bum ci mën di doon, Yàlla daf ciy seetaan. Am na ci loo xam ne bu ne càpp, Yàlla daf ci seetaan. Ki nga xam ne nag jaarale na ko ci voie bi Yàlla bëgg, kooku Yàlla moo koy dimbali. Yàlla moo koy dimbali ba mën a réussir li mu bëgg a réussir. Kon l'accélération bi nekk ci cerveau ba li nga waroon a xalaat ci benn ci maana ci benn fan, mu may la nga xalaat ko ci benn waxtu. Mais njariñ li doo ko fekkee, ndax Yàlla cerveau bu mu bind, système bi mu bind, xam na ñaata temps la war a durer. Date de fabrication bi xam na ko, date d'expiration bi xam na ko. Yow nga consommé, ñu jox la benn 2 ans de réflexion, nga consommé ko ci benn un mois wala ci benn 5 mois. Mais balaa 2 ans yi jeex, balaa un an et demi yi di jeex, day fekk sa xel jeex. Finalement dañ koy gis rek muy taxawal, ñu naan pourtant moo créé woon lii, moo nangam, parce que voie ba mu ko jaaree du voie bi neex sunu Borom subhanahu wa taala. Moo tax jamono bu nekk day wane boppam, day wane boppam ci création yi, recréation yi di am. D'autant plus que boo ko defee ci voie bi mu bëgg, mu conserver la ko, defal la ko benn maanaam production scientifique boo xam ne du fi jug ba ilaa yawmi diin. Xoolal Cheikh Anta Diop, Yàlla na Yàlla dolli ko yërmande, dolli ko leer. Bu donte la mu bëggoon a installé ba tey jii nii xëy na amu ci satisfaction bi mu bëggoon, waaye ba ilaa yawmi diin ku ko tudd tudd carbone 14, ku ko tudd tudd ko, ndax tubaab yi duñ ko ci bàyyi, duñu bàyyi benn Africain di dugg ci seen domaine. Dañoo jàpp ni seen domaine la, du seen domaine. Yàlla ci jëmmi boppam mooy seetaan. Xëy na jullit yi Yàlla bëgg na leen a féexal, féexal leen, ndax gis nga boo xasee ba dugg ci dem ci ay weer ak dem ci ay jant ak dem ci ay galaxie ak ay planète artificielle ak intelligence artificielle, moo ndax sa diine du la raw. Ndax jullit yi lu ñu baax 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 baax, dafa ñu xaw a am benn mbir bu nekk ci ñoom, complexité ci seen mbir. Dañuy jàpp ni lépp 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 rek, maanaam buñ ci duggee ak tubaab bi ñoom wala ak ki gëmul Yàlla, xëy na dañ cee war a demee seen lépp, te bu boobaa lu baree baree bari mën na laa raw, te Yàlla bëggewu ko noonu. Dama jàpp ni xëy na loolu mooy tax mu leen di éviter li yenn yi ngir ñu nekk ci seen diine. Donte nekk ci sa diine nag du yem rek ca dem ca jàkka ji julli, tudd doom, nangam nangam. Tâche de vie bu ñëw war nga cee mën a dugal sa loxo, xam naka la ci Alxuraan jàngate, naka la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngate. De dara génnul Alxuraan karim, dara génn ko te dara du ko génn ba ilaa yawmi diin. Waaye ñàkk góorgóorlu nit xëy na mooy tax ñu yegg ci moment boo xamee ni si lépp lu ñu def rek ñu ni ah, dal di def ouf de soulagement, ni ah, lii de garaaw na, te fekk na garaawut. Kon lépp mi ngi bàyyeekoo ci intelligence suñu Borom subhanahu wa taala.
Wa shamsa wal qamara xusbaanan, dalika taqdirul aziz al alim. Ok, bu ko defee, bi mu révélé ñenn ñi ñu fexe ba génne intelligence artificielle, mais bu leen joxul woon emplacement bi, fu ñu koy teg? Parce que wax naa ni la gravité bi fexe na ba def ko nga xam ne am na fu muy tollooti dootul mën a daanu. Bu ko defee tubaab yi fexe ba créer ay avion mu mën di naaw, di jaar ci ay yoon, am seen ay route yoo xamee ni si ni c'est spécifiquement pour les avions, grâce à la gravité bi Yàlla teg ci kaw. Mu réservé benn place boo xam ne si ni lépp luñ créé ti mën na faa nekk, dénk ko jant bi, dénk ko galaxie yi nga xamee ni si ni ñoo ko wër ngir ñu surveiller place boobu noonu, muy lépp jaww ci. Ñu bàyyi ko mu fay flotter, ñu di ko servir énergie ci wasamsa wal qamara xusbaanan. Ñu génne ci tout ce qui est calcul, ñu génne ko ci jant, génne ko ci weer. Wasamsa wal qamara xusbaanan dalika taqdiru abdi alim. Bii téye yenn jamono yi ci wàllu heure, bii téye yenn jamono yi ci wàllu heure, ñu koy awante, kii di dem di ñëw, mais lépp daa i bayni fi taatillahi subhanahu wa taala. Bu ko defee jant beet détenir ak équation yépp nag, amul bu mu bàyyi, ngir ni Yàllaa ko yenkeewal loolu, jarale ko ci sang bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon rôlam du wut rek asamaan taw, suuf meññ, maanaa mu indi naajam, indi soleil bi, mu defar gàncax gi, defar gàncax gi, doom yi muus ñor. Yemul ci loolu rek, mi ngi ci yeneen détails yoo xam ne ni yépp ci kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala rek la koy defee. Amul feneen fu mu koy defee ci wulu ci boobu, ci barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, kon verset bii ma lay wax dafay ñëw di rédiger, di joxe benn capacité boo xamee ni si nii capacité de récréation lay doon. Gis nga, boo xoolee baatu fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin, Yàlla dafa créer ba noppi, dal di bàyyil une vaste place pour les récréateurs. Boo seetee baat bi ni mu waxee, dañu fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin. Képp kuy recréer waat, bu ko tuddee création, mënatu koo nekk, ndax lépp looy créer da ngay jël matière première bu Yàlla defoon, nga sukkandiku ca pour recréer, mais mënatoo produire lu bees, mënatu la nekk. Kon moo tax mu ni fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin, moo gën a rafet ci ñi war a recréer waat ci jamono. Kon kay bàyyil na place ñiy dox ci intelligence artificielle pour wax la ni la hadihi bidaatukum ruddat ilaykum, hadihi bidaatul muslimin ruddat ilayhim. Ñu téyel ko seen bopp, bu ci am benn complexité vis-à-vis ki ko xalaat. Xëy na li nga xalaat moo ëpp 100 000 yoon moom li mu xalaat, waaye mënoo koo def noonu, ndax Yàlla dafa napp ci sa diine, waaw, dafa fiir ci sa diine. Waaw. Il a donné les possibilités de découvrir les planètes, les autres planètes humaines yoo xamee ni si nii mi ngi ci yow te ba tey découvrir goo ko. Mu di les neurones yi nga xamee ni si nii c'est des milliards et des milliards yoo xam mën nga koo jëfandikoo, ñu jox la ci xëy na yenn nga mën koo jëfandikoo. Tubaab bi moom, voilà, dopewu pour jëfandikoo ko. Comme ñoom ni ñuy doxee mooy tous les moyens sont bons pour avoir la réussite. Loolu xëy na mooy seen jargon. Yow nag da nga am lu la tënk, da nga am lu tënk, da nga am buur bu mat buur boo xamee ni si nii dafa la bëgg booleel ñaar, booleel la fii di neex ak fële. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba naar. Moo tax am na ci yoo xam ne doo ko sañ. Kon li verset bi bëgg a wax rek mooy Allah a donné l'ordre de recréer.
Joxe na ko ci fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin. Waaw, kon c'est lui qui a offert l'humanité pour lui mettre dans la grâce, bëgg koo jox grâce am, ngëneelam, moo tax mu def ko noonu. Bu ko defee nga gis Seydina Suleymaan ak moom it lim ci liggéey. Xëy na boobu day gën a laal tuuti côté aviation, côté aéronautique. Incha Allahu dinañ ci ñëw ci kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala. Xam naa wax ji xoj nañu. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuxi ilayya rabbi innahu samiun xarib. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.